Mi ngoog am internet Thiès Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen biggi, waaye itam di leen jox seen wàccuwaay. Kenn ku ci nekk ci yéen mbokk yi, foo nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax déwénati. Namoon nañ leen bu baax a baax a baax. Foog naa ne ginaar gi cooful kenn. Mbokk yi nag, seen mbokk, seen xarit Fall Damel toog ak ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté ci réewum askanu sunu gaal, rawatina fii di Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, di Imam Dame Sakho, ndaanaan kuli fàllul, ndaanaan ci li nga xamante ni moom lay yëngu di waxtaan ci diine. Tey nag am lu ñu jaaxal ci diine, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Laataa boobu dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, Imam.
Alaaji Fall, nuyu naa la, delloo la nuyoo, balu xaq ñëpp ci koor gi, baal leen xaq, waaye ñu fexe ba liñ jële ci koor gi bu nu ko sàggane. Ku tukki indi ab yóbbal, bul ko tas. Nuyu naa waa Thiès ak ñi dëkkee Thiès, waaye nuyu waa Thiès Info yëpp, ndokkeelaat la ci taxawaay beeg rafetal gi. Yow koo woone ko kaay nu waxtaane diine, dina bëgg a ñëw ndax da koy gis ci yow. Nuy kilifa ga sëy, ndokkeel ko, ñaanal ko, taxawaayam ci dëkk bi lépp rafet na. Waaye nuyu nag sama caméraman muy Alxaaji Jabel, xam naa sax ma wax Saaxo, ndax Wàdd moom, Wàdd Saaxo mooy buuram. Wàdd ak Siise ak Mbay ak yooyu yëpp, Saaxo mooy seen buur. Ndokkeel nañu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ñi dëkkee dëkk bi ak ñi fi dikk ñëpp, nuyu nañ leen. Ñu delloo la kàddu gi.
Waaw, kàddu gi xam naa ne du ma ci sori ndax léegi tudd nga ko, korite gi, macha Allah. Mais imam, challenge yi bari na, challenge yi.
Challenge mooy lan?
Waaw imam, yow tamit nag ci dëkk bi nga dëkk nag.
Ci dëkk bi taxul nga xam fépp di.
Challenge yi gisoo ko? Seetaanoo TikTok? Amoo TikTok?
Am naa TikTok.
Waaw, léeg-léeg doo dox ba gis ci benn xale bu jigéen bu sañsee naan lii laa nii, première attaque ak deuxième attaque?
Déedéet, du ma ko bàyyi xel.
Statut yi?
Dama koy seetaan.
Da ngay seetaan statut. Waaw, gisoo xale yu jigéen ni ñu sañsee?
Waaw, sañse yi kay gis naa ko.
Waaw, loolu mooy challenge yeeg kii.
Waaw, loolu rafet na.
Ah.
Rafet na.
Ah, jóge ci weeru koor, di sañse, di bel, di sinap, di doxe noo xamante.
Weeru koor du soppi jikko di jëf la war a soppi. Ku ci soppiwul sa jëf, boo ci génnee wóoroo woon, ndax la'allakum tattaqun la Yàlla wax. Xëy na bu ngeen ko defee ngeen ragal Yàlla, te ku ragal Yàlla, loo doon def ci lu bon, boo génnee ci koor gi bàyyi.
Ak challenge bi nu mu mën a mel, sinap bi nu mu mel baax na.
Waaw, sinap bi de, bu fekkee jullit la, nga def ko yëfi jullit, dara nekku ci. Mooy nga muuru ba mu jekk, li la diine tere nga bàyyi ko, li diine bëgg nga nekk ca. Waaye bu fekkente ne bii koo xam ne li la diine tere da nga ko def, yaag sa challenge yëpp dara baaxu ca.
Ay jooy ba wadd ak.
Jooy ba wadd moom baaxut ci looy jooy. Looy jooy? Nit buy jooy kay, ci lu muy jooy?
Ah donc dafa xew na te jooy naa ba wadd, tey ngeen jooy ba wadd, ainsi de suite.
Est-ce que xam nga ne réew mi bi Youssou Ndour voyagé ñëw ne wooy, ci la dévaluation amoon. Jooy ba wadd moom bu amee, musibaa ngi waaj a ñëw.
Loolu moo xew de imam. Yow doo dégg ay tey nga jooy ba wadd, mosuñu la ko wax.
Billaahi wallahi wa tallaahi, maa ngi koy door a dégg tey. Waaw, waaye nag ku ci jooy ba wadd kenn du la for. Waaw, jooy ba wadd moom comme ñëw na ci réew mi, ah, for ba wadd warta mën a am. Waaw, jooy ba wadd moom, for ba wadd du am.
Ah, c'est-à-dire comme sañse bi rek, boo gisee sañse bi da nga naan ko kontaan naa ci ba lool, kontaan naa ci lool, mooy jooy ba wadd.
Waaw, nit kay bu kontaanee warta jooy. Nit kay bu fekkee dafa sañse nga kontaan, da nga ci war a reetaan bëggee ko. Waaye kontaan jooy ba wadd, am na loo yëg loo mënta wax. Ñaara koy indi nag: soxore ko, wala boog nga bëggoon koo am te amuloo ko. Lii rek a waral jooy.
Nga jooy ci.
Nga jooy ci.
Kon daal kon noonay jooy ba wadd.
Loolooy jooy ba wadd, loolooy jooy ba wadd. Waaw, waaye bu fekkoon da nga cee bëgg, da nga ko naan sa soxna si, li nga sol rafet na, jërëjëf, macha Allah, wala sëriñ bi, li nga sol rafet na, macha Allah. Waaye bi nga ko gisee sa xol mënatu koo digérer, nga ciy jooy ba wadd, mooy awma ko te bëggoon naa ko, yaa ko sol léegi, yéenewuma la ko, far ma jooy ci. Ay jooy nag moom baaxut.
Ah, en tout cas xale yi xewal nañ ko. Donc mu nekk loo xamante ni même Jabel mi sax dañ ko koy wax jooy nga ba wadd. Ayca imam, ñu ñëw ci korité gi. Dañ daan gis korité bu jàllee ay lomotif am wala ay, c'est-à-dire daal korité daal heure bu jàllee rek am loo xamante ni fës na ci réew mi. Ren gisaguñu lomotif, xaw ma ndax xam nga ko am déet.
Xaw ma le motif de.
Imam, yow foo ne?
Fii Sénégal. Dama am lu ma xam ak lu ma xamut. Ku xam lépp ñëw fi. Alkamaalu lillahi, nit ku mat amul. Xataa rasulullahi moo gën ci lu Yàlla bind, ku ñu bind moo tax, waaye xamul lépp. Lépp nag bu sañoon dem ci yonent bi, lépp it yonent bee ko moom, waaye xamul lépp, demul fépp. Waaw.
Dëgg la, kon jarul ma la koy leeralal.
Man nga ma ko leeralal ma xam ko. Man nga ma ko leeralal.
Waaw, lomotif d'habitude mooy xale yi nga xamante ne dañuy filmer seen bopp noonu rek.
Duñ sol dara. Ah waaw, mooy ñu bon ñi rek.
Wala ñuy film wala ñuy sëy di ko filmer dugal ko ci internet bi, ñu ni lomotif bi lomotif.
Waaw, jikkoy xaj kay bu ko xaj defee wàcc na. Jikkoy xaj bu ko xaj defee wàcc na. Parce que xaj moom nga daan fekk ci mbedd mi muy sëy. Léeg-léeg sax nga gis ñu kolewante, nga wut xeer bi ngay xale topp ca di dóor. Léegi nag bu ñu demee ba nit yàlla ne wala xadd karam naa banni aadam, lu ma bind nit moo ci gën. Nit di sëy ak nit, góor ak jigéen, fa sàkkara nekk nga xam ne lu nëbbu la, nga jël téléphone attan koo filmer, amatuloo kersa ngir nit ñi xool ko. Yow xaj saxala tane, xaj saxala gën.
Ah
Te jikkoy xajit nga def te ko xaje nga. Ñeent yooyu daje na ci.
waaw, mais appel vidéo yi nag.
Appel vidéo comme
Waaw, yow imam, yow man nga lu ñëw nga laajaat ma ko.
déedéet, xam nga man léeg-léeg am naa sama yaay ju nekk France, soxna Fatou Kiné Dieng. Léeg-léeg su ma bëggee gis daf may woo appel vidéo, ma jàkkaarloo ak moom ñuy xoolante. Waaye am na appel vidéo beneen buñ lay woo, ki la koy woo doo ko gis, muy ñaari malaayika yi.
Waaw, waxuma appel boobu de imam, waxuma boobu.
Ah waaw, man sama yaay dina may woo appel vidéo.
Waaw, maanaam comme ñi nga xamante ni seen jëkkër yi wala soit seen coro yi dañoo nekk, soit ku góor ki nekk bitim réew, ku jigéen ki nekk fii, wala ku jigéen ki nekk fii, ku góor ki nekk bitim réew, nga bëggante ak nit ki di ko woo appel vidéo, di ko woon say partie intime, ainsi de suite, ngir bégal ko.
Di ko won sa yaram ngir mu bége ci.
Waaw kay.
Waaw, léegi bu fekkee da ngaa summeeku ba set, sa boroom kër nekk bitim réew wala sa soxna nekk Sénégal, nga summeeku ba set, appel vidéo ko mu gis ko. Bu dee ku jigéen ki bu demee mooy yàlla yaa ko def loo.
Ah, sa jabar.
Yow la. Waaw, yaa ngi ca bitim réew, moom mi ngi fii Sénégal, nga defal ko appel vidéo di ko woon lu mënta gis, su ko wuti jee yow.
Ah mais imam nag loolu nag léeg-léeg mënul ñàkk nag appel vidéo nga xool sa jabar nu mu tooge.
Waaw, moo taxit nag bàyyi fi sa jëkkër dem wuti beneen góor mënta ñàkk. Mi ngi am.
Ah,
Waaw.
loolu lu muy jëriñ.
Waa léegi toog France, sa jabar nekk Sénégal, nga di ko appel vidéo di ko won li nga yor, lu muy jariñ?
Waaw, mais loolu moo gën boo ko nammee. Am na ci ñoo xam dañ ciy dem ba yëg seen bopp.
Est-ce que loolu mën na laa jariñ?
Am na ñoo xam dañ ciy yëg seen bopp.
Am na ñu ci dul yëg seen bopp te dañuy wuti fu ñu ko yëgee.
Loolu man gisaguma ko de.
Am na. Am na. Yow Fall, mosoo dégg jigéen ko am far, am jëkkër am far?
Waaw, du jeex.
Ah, mi ngi noonu nag. Ca parti booba nga koy dugal.
Waaw, foofu lay jógee.
Parti booba nga koy dugal. Parce que nit saa yoo ko wonee lu mu miin te mënu koo am, fu mu gis mu man ko faa amee, bu amul ngor da koy wuti, te bu demee am ko foofa. Bari na góor gu takk soxna wàcc ko Sénégal dem bitim réew, soxna si nga won ko appel vidéo mu gis lu xelam dem, faram wam ko daan séqal bu njëkk lay dem seeti.
Ah,
Maa la ko wax. Wala bu dee ku góor ki mu dem seeti coroom. Wóorut, baaxut.
kon daal yow digaloo ko kenn.
Dama ne nit daal bu fekkee sa borom kër dafa tukki, muña la war. Yàlla nee na maa ngi ànd ak way muñkat yi. Xamal ne dafa tukki wuuti ngir yow. Yow it boo nekkee bitim réew sa soxna nekku fa, muñal. Dafa am genn góor goo xam ne daf fi bàyyi woon soxnaam dem tukki, soxna si ëmb ginnaawam. Waaw, bi mu ñëwee mu dem ci benn kilifa ne ko sama soxna si dama koo bëgg a wacc.
Ëmb.
Kilifa gi wut kaamil taalwaat ne ko boo waatee ne mosoo xam jigéen gu la lewut ca bitim réew, bu la neexee wacc ko ñu dóor ko 100 yar. Su fekkee mas nga koo xam nag, soo waatee da ngay faatu. Mu ne ko mënuma koo waat. Mu ne ko li la téye woon ba mënoo koo muñ moo ko jàpp ba mënu koo muñ.
Waaw, ba mun na ca.
Un muy un.
Waaw, nga ne
Un muy un. Waaw, kee dafa mënta am doom rek, te itam kenn gisul fu muy ëmbee. Kii moom bu defee li muy def mën naa am doom, mën naa ëmb. Looloo waral lii.
waaw, kon daal jabaru moodu moodu yi dem jënd seen ay matériel, ay bagage, ñoom dañuy bàyyi ba guddi ñu taal ring light rek, lumière yi, ah, sañse ba jekk, def seen appel vidéo, nga bëgg leen ko tere lu neex loolu yow.
Terewuma leen ko. Alxuraan turu kenn nekku ci ku dul mennum Zeyd, waaye jëfi ñëpp ca nekk. Ku koy def yow laay wax. Ku koy def ku ne boo ko bàyyiwut, boo lëggee loo ca gis jëlal, ak koo mën a doon nag.
Ok,
Bu sa borom kër demee tukki nga toog fii muñal. Soo muñut sa xel am ci lu mu dem, nga dem wuti ko, def nga bàkkaar. Bu dee moom it borom kër, sa borom kër nekk bitim réew, soxnaam nekk fii, am lu xelam dem na muñ. Soo gisee mag ñi daan woor lu bari di dëkke koor, xam nga lu taxoon? Mooy seen xel du dem ci mooy yàlla.
Sénégal nag gii nu nekk fii.
Waaw.
Fii laa wax de, fii.
Waa, ñëwal.
Liñ fii mooy yàlla moo ëpp liñ fiy jaamu yàlla.
Ah.
Maa la ko wax. Yow mii seetaan, bu la neexee weddi ko, waaye xam nga ne dëgg la.
Ah.
Maa la ko wax.
Mooykat yi ñoo ëpp jaamukatu yàlla yi.
Mooykat yi ñoo ëpp jaamukatu yàlla yi. Te nag ñi ne ay jullit lañu te nekk ay jullikat tey mooy yàlla moo ëpp jullit yi.
Nga ne ma.
Maa la ko wax.
Ñi këpp këppal.
Jullikat yi nga xam ne bu ñuy julli teewluwuñ, setuñu, laabuñu. Waylun lil musallina allazina hum an salatihim saahuna allazina hum yurauna wa yamnauna al maun.
Loolu lu mu?
Mooy julli ba pare, bi ngay julli xamoo lu tax, yow daal yaa ngi koy def ngir nit ñaa ngi koy def, ma di ko def, te da nga ko waroon a xami, parce que arifuni qabla in tahbuduni fa in lam yarifuni fa kayfa tahbuduni. Bala nga maa jaamu nag ma xam.
Tey mu neex de.
Beneen bi ci des di julli di sàcc.
Sàcc lan?
Sàcc nii ci marché yi wala ci kër yi, ba pare ne jullit nga, doo jullit, wala jullit buy sàcc baaxut.
Mais julleeg sàcc us imaam, loolu wuutewul.
Wuute nañ, waaye ab jullit warta sàcc.
Kay ab jullit warut a sàcc, mais mën ngaa julli di sàcc.
Waaye bu ko defee jullit bu sàggan la. Ab jullit warta mooy, bu ko defee jullit bu sàggan la. Waaye fen nag, biñ laajee Rasulullah ndax ab jullit dana sàcc, mu ne waaw, mën na ko def bu sàggan. Ndax ab jullit dana mooy, mu ne waaw, xale na bu sàggan. Waaye biñ ko ne ndax jullit dana fen, mu ne déedéet, jullit du fen. Sénégal ñu ci bëri ci fen la ñuy dund.
Ñan la ñooñu?
Bëri aka bëri. Wax lu dul dëgg rek. Maa la ko wax.
Te loolu lañ koy defee.
Sénégal fen bu fekkoon garab la fi sëq na, te bëri nañu ciy kerlu.
Fen mooy waxal nit ki lu amul.
Fen mooy waxal nit ki lu amul. Fen ak jëw.
Waaw kay, mooy jëw. Bokkul.
Déedéet.
Lan mooy différence bi?
Xam nga jëw mooy lan? Fekk nga sëñ Daam Saaxo am lu muy def te bu teewoon doo ko wax, nga di ko wax ci ginnaawam, yaa ngi jëw. Waaye loo xam ne sëñ Daam mësu ko def wala alaaj Jabel mësu ko def, nga ñëw toog di ko wax, da ngaa fen ba pare jëw, te fen kat du dugg aljana.
Est-ce que yàlla nañu ci yàlla musal.
Amiin.
Teel foofu sa baaraam, fenkat yi réglé leen te duy ci soo yi sangu mooy jàmm ji. Te bàyyi piscine yi, xam naa nañ ñëw ci piscine yi après. Léegi fi ñu nekkoon léegi laay duggaat muy ci korite gi. Dañu gis ñoo xam ne dañ doon julli it, mais dañ ko doon wax ci olof. Olof ba ci allahu akbar ji sax wolof lañ ko waxee. Fatiha bi wolof lañ ko waxee. Tari wolof lañ ko def. Donc rukkoo beeg yépp Waaw, loolu moom julli ga baax na am baaxul?
wolof la. Waaw, julli gu baax daal yàlla moo ko xam.
Waaw, mais julli olof laa.
Waaye li ma la xamal mooy lu fi mag ñi julleewut, ku ko fi jullee téel sa julli. Kii ci Touba
Waaw.
ak kii ci Tiwaawan, kii ci kër Maam Alaaji, kii ci Yoof, kii ci Njaasaan, ka ca Kawlax,
Ndeysaan. Wallaay asim. Ah.
tukkulóor bi ko de Adama Aysa, Cheikh Omar Fouti, kële ca Nimzaat, ak ñi ñu ko bokkal, ñooñu lu nu defut ku ko fi bëgg indi téyel soxlawul.
Ñooy référence yi.
Ñooñu xoolal, waxuma sax référence yi, waaye ñooñoo ñu raar ñi.
Est-ce que
Rang gi mag ñi indi ci biir Sénégal, lu jiitu rang gi di rang, borom rang gi réglé na rang gi ba mu dugg Sénégal. Bokkal ci rang gi wala nga maandu ci rang gi wala nga indi pexe, te pexe du fi sàgg. Gis nga julli di wax olof, képp koo xam ne diingat nga ko, boo yoree sa jàkka wala sa jumaa di xutba, bul wax olof.
Déet déet, sànq da nga ne sànq loo ma wax imaam?
Lu ma la wax?
Da nga koo nangu sànq wala da nga ko bañ?
Xam nga xutba ci olof mag ñi moom dañ koo bañ.
Ah, mag ñi nanguwuñ.
Déedéet, xutba ci arab lañ koy wax. Doo gis léeg-léeg balaa imaam a ñëw ñu yebal alaaji Jabel mu ñëw def bayaan.
Waaw, bayaan waxtaan.
Ba Jabel lim doon wax noonu mooy xutba bi imaam war a wax. Yow ñaari rakka yi nga xam ne moom nga waroon a julli muy ñeenti rakka di tisbaar, ñaari rakka xutba yi ci julli gi la bokk, teewlu ko.
D'accord.
Léegi nag yow teewluwuloo ko, soo agsee bu mu ko wax ci olof, soo d'accordee ne na ko wax ci olof, d'accordal ne faatiha bi ku ci nekk làkk ba nga dégg dee ko ca wax, ndax xutba wàccul ci olof, ci arab la wàcc.
D'accord.
Kon léegi ñoom seen julli googu ñoom la concerné. Alaaji Malik daal julliwut di wax faatiha ci olof, sëñ Bamba defu ko, mag ñi ci Sénégal defuñu ko. Kon ñoom ñi koy def dinañ ci wéet te duñ leen ci toppandoo.
Mais ñi ko ñiy xutba ci olof kon amuñu xutba.
Dama ne Képp koo xam ne ngiru imaamu Malik nga yor. Imaamu Malik nag moo nekkoon imaamu daarul hijra ca Makkatal Mukarram. Bokkut ak alaaji Malik bii ci ngir moomu la tënku. Sëñ Bamba ci la tënku, maam Limaamu ci la tënku, seexal islam ci la tënku, seex na seex Saad bu ci la tënku. Ñoo yor dëgg di. Yow mii taxaw di wax tey dii nga mag ñi, sa maam andiwu fi lu toll ne kopp ci diine ji. Ba muy demit kopp topp ko. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ci desit ñi ngay xëcc ñu di la topp mooy ñi amul kilifa. Waaye ñi am kilifa te nawloo seen kilifa du nu weddi mag ñi.
Kon ñoom li ñu def weddi mag ñi la.
Weddi mag ñi la. Nu sëñ Bamba julleewul ku ko jullee rek yaa ngi koy weddi. Nu alaaji Malik julleewul ku ko jullee yaa ngi koy weddi. Alaaji Malik kenn mës a dégg Fatiha. Fatiha farata la ci julli.
Wolof yu leer nañ.
Fatiha farata la. Nga ñëw ne léegi yow Fatiha bi da nga koy firi. Ñoom sax tari wuñ ko, dañ nee nañ dañ ko doon firi.
Waaw.
Man daal xam nga ban Fatiha laa xam ak ban laa bëgg te ci laa nekk te mag ñi ci laa leen fekk te ci la ñu am li ñu am mooy bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin.
Maanaam langue bii la wàcc, bii lañ ko
bii la wàcc, bii lañ koy wax. Ku ko wax beneen yow la concerné. Waxuñu ko te mag ñi waxuñu ko te lu mag ñi waxut ku ko indi teel bëgg a siiwaleen ci dugal, bëgg buzz, bëgg ñu ne ñu ngi koy soppi te mag ñi nag soppi wuñ ko woon te soppeeku wuñ te it duñ ko soppi. Réglé leen nag, yéen laay wax.
Waaw, alxuraan moom mu ne su ko soppi.
Ñi ngi koy jéem a dem nañ ba di ko xolof. Beneen bi ci des mooy gis nga Sénégal baye boo ñu noppalu.
Ñëwal.
Xam nga lu tax ñu war a noppalu? Mag ñi ndar képp nañ fépp.
Waaw, jàng.
Wax naa bërki démb, ma ne leen coowul weer jaratu ko. Loolu sax maa ko ci dugal.
Ndax la?
Xam nga lu tax? Ku mu doy wooral, ku mu doyut bul woor. Beneen bi ci des it bari na ku lay woorloo. Soo yoroon 1 million di ko dénk, doo ko dénk. Ku la doyul nag sa xaalis nu mu lay doy sa diine?
Waaw, loolu de moom kéemaan la moom.
Beneen bi ci des it boo ko nee weer wi ku ko gis mun la dégg naa. Amul kenn ku ne la maa gis weer wi. Ba pare bu ñëwee naan la wooral, wóoruma.
Da ngay xaar ba gisal sa bopp.
Damay xaar suumu li rugyatihi wala ma xaar kër Seex Seydil Hadji Malick ñoo ma doy te bu gàmmu jotee fa laa jëm. Bari na kuy woor su gàmmu jotee bul demati parce que ñoom nee nañ gàmmu kenn waru ko def.
Ndax lan?
Nee nañ gàmmu bidaa la te ñoom ay bidaa lañ.
Loolu dinañ ko defal émission spéciale waxtaane gàmm.
Bu boobaa ma wax leen ci nag li ma leen ci war a wax.
Ah.
Parce que xam nga lu tax? Xam nga luy bidaa? Mooy lu yonent bi deful. Ñoom yonent lu fi yonent bi bàyyiwul. Ñoom yonent bi bàyyiwu leen fi, bàyyiwu fi seen baay.
Kon yow ñoom nga bëgg a def.
Yonent bi bàyyiwu leen fi, bàyyiwu fi seeni baay laa wax.
Te lu mu fi bàyyiwul rek bi daal.
Nee nañ lu fi yonent bi bàyyiwul bidaa la. Yonent bi daawul oto. Yonent bi daawul takk ay écouteur, ñi ngi takk ay écouteur. Yonent bi daawul taxaw ci kaw minbar. Comme yii nuy taxaw di ko yokk defar ko ba mu xonq cuy. Dama ne ñoom koo ci dégg am na koy topp. Ñun mag ñii ci Sénégal ñoo ñu doy, ñoom la ñuy topp. Du ngeen ñu topploo kuñ bëgg te topp. Parce que nag topp boo koy def da ngay topp ku mat.
Am na solo. Ñu ñëwaat ci julli gi. Kon daal julli gi bi ma la déggee daal bu fekkente ni daal lees bëgg a yokk laam, lees bëgg a changer ni ñu ko bëgg a defee waxe ko ci olof bi moom àndoo ci.
Ànduma ci.
Waaye xutba bi ñuy def ci olof bi boobu àndoo ci.
Ànduma ci. Déedéet. Xutba ci arab rek lañ koy jàng dem. Pour kanta ki toog dégg na ko dégg ko, boo bëggee mu dégg ko wutal koo xam ne balaa imaam a ñëw mu ñëw wax leen mooy bayaan. Su imaam ñëwee taxaw na teg téere bi jàng ko, nit ñi dégg ko, ku dégg arab déggal, ku déggul arab déggal olof ba, wasalaam.
Leer
Waaye nag imaam ñëw taxaw ne léegi day xutba ci olof, am na ñu ko fiy def. Après dinaa leen xaar, li ngeen di wax noonu dégguma ko, te bu ngeen ko waxee ba pare jëfewuma ko, te su ngeen ko indee du fi jariñ. Falaa nekk di moo pour ñii nii.
jaaxaluñ la.
Déedéet. Ay simbu kata fi ne gaynde amatu fi.
Waaw, daa mel da ngaa takk ba mel ni sayu naana.
Dama ne waxuma sayu naanaa ndax naanaa léeg-léeg day nooy. Damaa takku ba mel ne xeeru raay.
Ah, pare nga pour affronter leen.
Waaw. Déedéet, du ma affronté gi ndax man bokk école sax boole wunu.
Ah,
Waaw, école sax boole wunu. Ndax kuy créer ak ku nekk ci dëgg bokkuñu. Ñoom dañuy créer.
te da ngaa jàng ba jàng jot.
Te ñun ci dëgg la ñu nekk. Xam nga luy dëgg? Mooy li fi mag ñi bàyyi ñun duñ ko weddi.
Duñ ko roy, duñ ko soppi, dañ koy roy. Buñ ko royee ba pare dañ koy jëfe. Buñ ko jëfee ba pare dañ koy gëm. Suñ ko gëmee ba pare dañ koy topp. Mag ñi. Keneen ko indi leneen nag lu fi mag ñi indiwul, téye ko wala nga dem jox ko sa waa kër, bëggunu.
Waaye appel vidéo yi nga kii de moom xam naa ne moom.
Appel vidéo yi la ma ca waxoon rek, loolu laa ciy waxaat. Appel vidéo moom bu fekkee da nga koy def yaag sa soxna wala nga koy def yaag sa borom kër, su paree lu xel mi dem bu ko wutee am nga ci paar.
Kon nañ ko bàyyi. Ay ca mi ngi noonu. Kon nag ñu jaajëfal ko bu baax a baax a baax El Hadj Dame Sakho. Lépp lu ñu jaaxal ci diine ji, lépp lu ñu jaaxal rek ci réew mi, des na ko waxtaane ak moom. Donc kon nag saa su nekk fii lay xewee alxames bu jot Thiès Info. Kon nag du ma def leen lu dul bàyyi la nga tàggatoo, tàggatoo bu ñu dul tàggatoo.
Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Lépp lu ngeen fi dégg nag ma wax ko, man mii maa ko wax.
Moo ñemee.
Lépp lu ngeen fi dégg ma wax ko, man la engagé.
Déggal loolu.
Képp ku am loo ciy weddi, bul weddi mag, bul weddi góor, bul weddi jigéen, weddi ma.
Mu ñëw weddi la yow.
Na ma weddi ma, bañu ma ko.
Nga lancé leen defi.
Waaye boo ma weddee ba pare, wutal benn fooy teg ci wet gi te xaar li ma la ciy tegalaat mi ngi ñëw.
Di nga ko bindal.
Éhé, dama koy bind ba pare tamponné ko. Li ma bëgg daal mooy nanu nekk ñoom ca la ñu nekk, mënuñ leen ko bàyyiloo. Waaye bu nu bàyyi sunu mag ñi, topp sunu mag ñi, di diir mbagg sunu mag ñi, te taalibe bi mujj a jébbalu ci sunu mag ñi moo leen raw raw seeni bàyyi. Maa ko wax. Maa ko wax.
Dawoo ci yoota.
Déedéet, parce que xam nga lu tax du ma ko daw? Mooy faal tooguma fi ngir di wax lu neex nit. Waaye bu ma fi xasee toog, qulil xaq walaw kaana murran walaw ala nafsik.
Dëgg rek.
Dëgg laa fiy tooge. Ëllëg nag lu ma dëgg jox wala lu ma dal ci kaw dëgg, d'accord naa. Yàlla rek a fi nekk.
Lu xàq wala kaanu moom.
Maa indakum yan fadu wa maa inda lay baaxi. Nit ñi dañuy jeex, kuy jeex ak luy jeex kenn du ko jënd fu dul jeex. Faal damaa fexe ba nekk Daam Saaxo, li ma bëgg laay def te muy neex yàlla. Amul kenn koo xam ne su may wax dinaa la bàyyi xel ngir su ma waxee man nga ca mer. Soo ca meree teel li nga yor, yàllaa fi nekk. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal site bi, yàlla na yàlla dolli ko jàmm. Maa ngeeg yeneen nag yoo xam ne incha allahu dee leen ko xaar ci alxames yi ci ngoon fii la ci Thiès Info, di ngeen ko kar te ci kàttanu yàlla bu ngeen ko karee dee leen abonné ci seen ba saa yu ñu ko dugalee ngeen jot ko, lu leen ci jaaxal ngeen commentaire ci, laaj ci, bu nu ñëwee tontu ci incha allah.
Doon nuyu Jomaay.
Jomaay.
Basiiru président.
Waaw, ñu ngi koy nuyu ndax mooy njiitul réew mi. Waaw, nuyu naa ko.
Loolu la rek.
Moo jiite réew mi di. Fii may waxee ak yow nii, nuyu naa ko. Moo jiite réew mi. Moom loolu la yàlla dogal. Waaye nag su ma ko nuyoo ba pare, bu doon dama koy xam na lu ma koy wax de. Am na lu ma ko bëgg a wax de.
Loo ko bëgg a wax?
Mooy mu gestu dund gi. Na gestu dund gi.
Mais ceeb bi wàññi nañ ko.
Ay 10 dërëm lañ xaarut.
100 francs.
Lañ wàññi ci saako bi.
Waaw.
Saako bu ne.
Déedéet, waxuma la saako bi.
Par kilo.
Par kilo.
Loolu lañ wax.
Saako bu ne 1000.
Loolu lañ wax. Nañ ko topp.
Ah.
Ñoom buñ toogee ci seen bureau ya wàññi ko te wàcce wuñ ci terrain bi ñu ko contrôler, wàññi gi amul sens.
Des na ko contrôler.
Commencé nañ ko commencé. Bis buñ ko commencé ba ma yëg ne loola dëgg la am na, ndax man ba démb démb jënd naa saako ceeb waaye wàññi koogul de.
Suba lay commencé, ajuma.
Ah, suba ci lay commencé. Waaw, bu subaa bu commencé buñ dellu si waatee ñu sant ko ci. Waaye man mënaguma sant jigéen ju togg te yàkkagoo, du ma la sant. Ok.
Jërëjëf. Kon nag yow man maa ngi lay sant ndax yàq nga.
Maa ngi lay sant yow itam.
Jërëjëf, macha allah. El Hadj Dame Sakho moom la ñuy seqal waxtaan bi alxames bu jot ci waxtu wii. Mbokk yi kon ñu jox leen dig daje ba alxames ak jàmm ak salaam. Baalu ñëpp àq te di ko baal ñëpp, wax naa ko léegi ci njëlbeen. Di nuyu bu baax a baax sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, sama xarit bi, maa ngi kaa nuyu di ko bigee di ko jox wàcc waayam, di kontaan ci staff bi yëpp. Képp kuy bigee Fall Damel, soppey Fall Damel, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Groupe WhatsApp ba nee ñu dañuy amal am ndaje, donc nañ ko waajal bu baax a baax a baax. Ñu jaajëfal leen, jox leen seen wàccuwaay. Jabel Wade moom la ñu seqal li nga xamante ni moo di liggéey bi. El Hadj Dame Sakho, jàmm yàlla na ko yàlla def ci réew mi. Jërë ngeen jëf.